Sëkk. Ñu woon Sénégalais yi nag ay fan a ngi nii ci samedi gu njëkk ci weer wu ne ñu génn bokk setal sunu réew. Ministre yi di ci génn, directeur généraux yi di ci génn, premier ministre di ci génn, man mii président de la République ma ciy génn di bokk liggéey gi ak sénégalais yépp. Waaye bi yoon nga xamante ne nawet ñëw na, dañu ko jagleel gannaaw gu ñu setalee démb, ñu teg ci bés bi tey. Donte at gu nekk dafa am ci dëkk guñ koy defee, ren gi ministère de l'environnement ak de la transition écologique dafa tànn Touba. Waaye ku xam lan moo tax ñu tànn Touba tamit dara du la ci bett, ndax gannaaw bi nga santaane ñu am taxawaay boobu, daf fi am kuréel goo xamante ne taxawaayam dañ koy rafetlu bu baax a baax, muy Touba ci kanam. Ministre bi wax ne bu ñu waxtaanee ak ñoom, fekk ñoom am nañu 28,000 ci ay garab yoo xamante ne ñu ngi pare pour ñu jëmbat leen. Waaye leneen li ci teggu tamit te ñu lay ci sant bu baax a baax, bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla tamit mu gën laa may wérgu yaram, gën laa may gudd fan, ndax bi ñu ñëwee fii nga barkeel benn ci garab, ay taalibe yu bari dañ ko def seen yëfu bopp di joxe addiya garab, ba tax na li waa Touba kanam ci am jotoon am ci ay garab te ñu jox lim ñu joxe lim gi sànq dafa gën a bari.
Kon nag bu Yàlla defee ngeen tànnaat bis bii